Franc yegsi na, ñoom ñaar la Sénégal doon xaar. Dañ leen di bàyyi ñoom ñaar ñu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi, ndax fi ñu toll leneen lu ñu fi def rek yàq ko la. Dañuy dugg directement ci biir waxtaan bi. Émile François Gomis, nuyu naa la.
Salaamaaleykum assistance bi fi teew yëpp ak ñi ñuy seetaan, particulièrement sur la 2STV.
Macha Allah.
Di nuyu monde entier, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu aussi tamit mooy ñoom laa ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ku ci mel ni suma staff ak sumay grand, sumay papa. Damay jël nuyoo bi rek tënk ko teg ko ci loxo Père Ndiougo ak Batika Tafa Junior Yaram Gueye. Ñooñu su ma leen nuyoo rek nuyu lañ ma waa Parcelles yëpp. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Aussi tamit di jéggalu aussi li fi am, di jéggalu bu baax a baax, parce que kii dafa ñëw fii pour liggéey, comprendre nga? Xëy na pe kee tamit comprendreul, moo tax mu buux ko. Moo tax ñu ngi jéggalu àdduna yëpp bu baax a baax. Di nuyu suma adversaire, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa, di sant Mama Marie, di sant suma yaay. Waaw, di ñaanal suma pap fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak bépp ki nga xam ne dafa génne àdduna rek, Yàlla yërëm la te jéggal la. Di nuyu tamit ñi nekk ñi nga xam, di leen ñaaral ñi ci prison yi, Yàlla génne leen fa. Aussi tamit di nuyu ñi nekk ci hôpital yi. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla na leen Yàlla may wér. Waaw, ba nekk ci jàmm ba ñu mën a ñëwaat ci société bi.
Macha Allah. Eumeu Sène.
Di nuyu ñëpp bu baax a baax, merci.
Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi lay dalal ci la 2STV, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu suma adversaire, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Amin.
Waaw, merci, wasalaam.
Macha Allah, Yàlla na fi jàmm yàgg. Combat bi le 3 août la war a am ci arène nationale. Sénégal yéen lañ doon xaar, askan bi yëpp yéen lañ doon xaar ngir ngeen ñëw, ngeen jàkkaarloo, ngeen waxtaan ci lu jëm ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3. Daje woon nañ Ziguinchor, am na lu ñu fa waxtaanee, am na lu fa jot a xew. Alors bi ñu jugee Ziguinchor ak léegi, naka état d'esprit bi, naka état de forme bi, wàccaay gi, fan ngeen toll yéen ñaar ñëpp?
Waaw, man maa ngi ci li ma war a nekk. Damay xaar ba jour ji rek, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem jël luñ moom, ñibbisiwaat.
Ma gisoon nga dem bitim réew liggéey.
Maa ngi demoon lendemain signature bi rek.
Ok.
Laa demoon waaye.
Naka foofu?
Waaye ça va.
Loo fa wuti woon?
Ut nañ fa lépp, waaye lépp loo xam ne dafa bokk ci carrière bi rek, ut nañ ko fa quoi.
Ci combat bi nag?
Waaw, mooy carrière bi rek.
Waaw.
Combat bi ci carrière bi la bokk.
Mais particulièrement ñu dugg ci biir combat bi, lan nga fa wuti loo xam ne leer na la ne am nga ko pour combat bi?
Liggéeyul ma benn mbër rek, damay liggéey pour sama carrière.
Aha. Eumeu, alors naka wàccaay gi?
Non, alhamdulilah, macha Allah, préparé nañ combat bi kon ñu dem préparé combat yëpp.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla may ñu tal ak fekkee, incha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, incha Allah rabbi. Mais pare nañ ko kon ñu dem pré combat yëpp.
Sa diggante ak Franc, combat bu am solo la te combat bu capital la ci sa carrière, parce que am na loo wane dernièrement, sa dernier combat ci ak xale boo dajeeloon. Tey jii nga duggaat ci même génération boobu, duggaat ci même groupe boobu. Pourquoi choix wu groupe boobu ak loo fa bëgg a wane ci sa diggante kii?
Waaw, làmb moo ñu boole, parce que wër na fu ne, xas na ma, wax na lu ne, puus na ma ba ma sës. Combat bi taxaw na, kon nag le trois soreetul, duñ def lu waajal rek.
Modou Mbaye.
Waaw.
Waruma ko fu nekk de. Daa dem ba xam ne moo fi sos rek, moo tax mu jël. Bu ko jëlul du bëri.
Ah.
Ah oui.
Moo fi sës.
Ma kii histoire la woon, Modou Mbaye. Daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Xam nga histoire.
Waaw.
Daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Ma duma leen daan leen.
Moom mi.
Waaw.
Waaw.
Ma duma leen daan leen, ne ko ñëwal. Ba léegi mu dem dugg ci kër gi ne du génnaat. Mu indiwaat keneen. Ma duma ko daan ko. Ma ne ko ñëwal. Mu ne du ñëw de. Après keneen ki moo ñëwaat, ma duma ko daan ko. Léegi moom fu mu toll nii moom moo sës, day ñëw. Day daanu rek.
Ama.
Waaw, moom kay xam nga Sénégal moo ñu seede, ñëpp xam nañ ni moo ma wër, moo ma topp ba combat bi taxaw. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Mais su ma duñ bëre.
wax ju bëri non Dafa lang rek, jàmbaar nañ benn benn rek, boo waxee rek may bàyyi mu wax.
Ah, vas-y.
Voilà, loolu moom yaakaar naa ni ñëpp teg nañ seen bët. Lamb ji taxaw na le 3, soreetul. Moom moo ne 30 secondes. Nañu Sénégal nag, Sénégal yi arbitré. Maa ngi koy xaar jour yi, incha Allah.
Li ma waxoon tey laa ko gën a mën a waxaat. 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko, mu ngi nii. Wala déggoo ma? 30 secondes boo taxee ma duma la daan la.
Tijjil ma micro Fadam ak Buur, tijjil micro Fadam ak Buur.
Franc, Franc, 30 secondes nga ni.
Modou Mbaye.
Waaw.
Li ma waxoon démb.
Waaw.
Barki démb. Ku ma yee si lal moo xaar la ko. 30 secondes bu taxee Boo taxee ma duma la daan la 30 secondes.
Mooy lan?
Hey, le petit fils de Kotoko.
Franc, yaakaar naa ne loolu am na solo, Modou Mbaye. Franc, sama première question, gis nga Eumeu Sène tey ni mu dugg ci làmb ji.
Ah.
Ni mu ñëwee ci signature bi tey.
Nu mu la nee nga ne?
Ni mu ñëwee ci signature bi.
Waaw.
Ñëw na teg ay pexe nga xam ne kii nii tey ji daa ñëw pour làmb ak yow. Eumeu Sène mi nga gis bokkut ak Eumeu Sène bi nga gisoon Casamance. Lan ngay wax àdduna ci sa diggante ak Eumeu Sène mii? Ndax tey ji am na ci benn révélation bi mu jógee mi contre Sa Thiès. Ndax da ngay confirmer ne tey jii ki Eumeu Sène daan ak yow ndax benn la wala du benn?
Li may wax àdduna mooy lenn.
Mooy lan?
Bu taxawee le soir du 3 août ma duma ko daan ko. Mu ngi nii.
Franc, lan nga bëgg Pikine?
Daan laa bëgg.
Franc, loolu nar a def Pikine?
Daan.
Lan moo tax choix bi nekk Pikine?
Non. Fadam.
Waaw.
Ba le 3.
Franc, loolu nar a waree le 3, lan nga bëgg a wane ci kanam Eumeu Sène mi toog?
Lu ma ñëpp xamee woon rek, ñàmbaar, ful ak fayda, jom. Loolu ñëpp xamee.
Waaw.
Te bu arbitre sifflé dinaa ko wan. 30 secondes.
Francky.
Bu ñëwee.
Bu tàkk la.
Bolong.
Manjo.
Ma nji.
Manjo ko teesu. Ngaa la bootu. Franc, dafa mel ni bi nga dajeeg Eumeu Sène keroog ca Ziguinchor.
Waaw.
Subitement nga xëy le lendemain dem France. Da nga évaluer Eumeu Sène ci keroog bi nga ko gisee, jàpp ni que dafa am loo manqué ba war ko wuti.
Non, du loolu de. Man waroon naa dem bu yàgg. Signature boobu moo ma fi téewoon. Comprendre nga? Waroon naa dem bu yàgg.
Ok.
Damaa dégg sax ñoo xam ne ñu naan ay kii moo tax na toogal bul yàq signature ba nga ñëwee yàgg, toogal ñu wax. Muy dugg ci nopp sénégalais yi.
Ndeysaan.
Wuy ma, na toog ba mu ñëwee yàggul, dafa tardé, na toog ñu wax lu ñuy dégg ci nopp sénégalais yi.
Waaw.
Toogal down.
Aca jaajëf Mame Balla.
Franc.
Kontaan nañ. Aca.
Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko.
Oh. Jàpp leen si.
Francky.
Aha.
Yaa ngi bëreeg Thiatou Montagne.
Waaw.
May ñu yokk sa adversaire ñu doxal. Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko. Te dañu gis ni façon communication bi ngay communiquer ak moom depuis le début, mbër yi ko communiquer woon ba yee orgueil dañu ñëw mu duma leen daan leen.
Li topp ci ginnaaw orgueil lan la?
Mooy lan?
Ma ne lu ci topp lan la?
Mooy lan, Francky?
Yow laa koy laaj.
Man xaw ma, damay laaj.
Waaw, na yeewu.
Na Li ci ginnaaw orgueil na yeewu.
Na yeewu. Waaw, na yeewu, waaw.
Buur, bàyyi ma dugg ci Eumeu Sène.
Te nga ma koo lebal. Te nga ma koo lebal.
Eumeu Sène tey daa ñëw pour lamb.
Waaw.
Mais Eumeu Sène, sa carrière, c'est la première fois ma gis mbër mu la ñemee nii. Musuma gis mbër mu la wax lii. Ak fi nga toll ci Pikine, fu ko Pikine masaana soxlaa jëli ji ko indi leen ko. Def nga ko contre Balla Gaye numéro 2, def nga ko contre Serigne Dia Bombardier. Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye. Ñu ne ko foo jëm, mu ne génn guma Pikine. Damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp. Bi nga déggee mu wax la baat yooyu, Eumeu Sène, lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm?
Fadam, gaynde gaynde lu beeg bax bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne.
Ñëwal.
Bax baxlu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Su ma la déggee.
Lu tax?
Le 3 yàggatul. Le 3 lay safe ci biir géew gi.
Le 3 lan moo fay saf?
Oh.
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew ba?
Waaw, yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp nee ne Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Franc
Gëmuma loolu de.
Comme moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng tànglu bi.
Waaw.
Forcé wu ma ko sama bopp de, c'est naturel.
Da ngaa baax.
Leer naa la wax.
Ya.
Modou Mbaye.
Ay waay.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yàlla mooy maye, mooy xañe. Mais fu la fayda jom. Ci man la ne du ma tricher.
Waaw, su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñu ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre.
Mu bëre ko. Waaye bu ma demoon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon.
Waaw.
Bu ma fekkoon du ci dara, du ci métti.
Franc, sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee, lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo koy def da ngay xeex ay combat, ay xeex bu doy waar.
Da ngaa tiit.
Xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëri.
Modou Mbaye.
Eumeu Sène.
Maa ko dàq bëre. Maa ko ëpp doole. Maa ko gën a capable.
Franc bu jóg.
Le 3 lay feeñ. Barki yoon bi, le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëri.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si. Nga xam yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
Waaw.
Man maay seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxla ma benn bëy, ay gaynde rek laa leen fàdd lekk.
Modou Mbaye.
Gars yi, déglu leen waay.
Modou Mbaye.
May leen ma, lii neex na de.
Modou Mbaye.
Babou Ngomay sa baay ñëwoon.
Ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am les dernières, ces dernières, xoolal combat yi. Xoolal combat yu mu bëre. Xoolal combat yu mu bëre.
Yan combat la bëre?
Yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
Kii.
Waaw.
Yi mujjee bëre metti na de, Franc.
Le 3. Ci lay capté dixième défaite am.
Moom mi.
Te maa koy jox.
Déggoo ma de.
Ama.
Ma ne. Xoolal combat yi may gagné. Xoolal champion yi ma daan ñëpp ay jamaa lañ. Man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji.
Modou Mbaye.
Ku ci nekk deux fois laa la daan.
Saay bu ñu jugee ñoom.
Woo ma lay ko moom, xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan.
Saay bu ñu jugee.
Ñu mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñëpp, ñooñu ñi ma daan, am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yabal, yaa leen préparé.
Coow li jaru ko, le trois
Yaa leen préparé comme ba le 3 dina leer. Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom, nga naan ma ay yaa fi dàq bëre. Moo fi dàq bëre.
Waaw, séeréer yi waay.
Da nga am, dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Pëf. Yow pëpp nga rek.
Bañ jàppante di nga xam kuy pëkk.
Mais Eumeu Sène.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy pëp.
Dama lay duma, dama lay daan.
Fadal waay.
Man maa lay xaar ba le 3.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, yow.
Da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaw, baax, mënu ma bëre, wan ma ko bu bés ba.
Mënoo bëre.
Wan ma ko.
Le 3 dama la koy
Bu bés ba di nga jooy ñibbi yow.
Eumeu Sène. Ama lan la? Eumeu Sène. Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak Franc?
Fukki kor ak
Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois, damay gis sa regard.
Non, ba le 3 bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le 3 bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Non, nu muy jege si nii. Damay gën a neex.
Mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne nga déggee champion boo xam ne nii.
Fadame ñëwal. Coow li buy jeex.
Waaw.
Day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi.
Bala trois yow di nga ci xam.
Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène a ko daan.
Buur.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan.
Buur, man maay bëre.
Yow yaay bëre.
Man maay bëre ak moom.
Nekkatoo le premier ministre Modou Lo.
Bala trois buy ma rek, bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi, moo ay mbokkam.
Buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade bi.
Ndax lan?